Kenn mënul défendre Chérif.
Da ngay obligé dugg biir Maris.
Ageroute, waaw.
Aussi ñi ngi joxe beneen.
Si si.
Passerelle bi nga xamante ni dafa yàqoon nekk ci Maris, dañ koy defar.
C'est ça, c'est ça. Démb wax na ne dégg naa ko ci 94.0, ça c'est la radio Futur Média, ñuy def communiqué boobu. Alors Chérif, di la donc nuyuwaat bu baax a baax.
Waaw, ci àjjuma ji.
Donc ñu door kon li yéenekaay xëy tey, ñu doore kook yéenekaay Groupe Futurs Médias. Nataalu Youssou Ndour nag vraiment bu rafet lañu gis ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur.
Waaw, moom Youssou Ndour artiste bi mi ngi ci xëtu yéenekaay bi séq waxtaan ak L'Observateur. Ñëw na ci yu bëri nag, gis nga ko, livre Youssou Ndour ce livre en son et en sens, ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom mooy émigration, mooy mbëkk mi. Gis ngeen gone yi nga xam ne ñu ngi leen wax fële ca Mauritanie, jafe-jafe fa nekk. Gone yi nga xamante tamit ñu ngi commencé ñëw au pouvoir, muy les jeunes leaders en Afrique. Dette bi, maanaam bor bi, gis nga ko rek, dafa jàpp ni am na Afrique bu bees boo xamante ni du nangu kenn di leen teg loo xamante ni mooy dictat bi nga xamante ni kon de qui que ce soit, muy loo xamante ni kon à lire dans le journal L'Observateur. Moom Youssou Ndour ñëw également ci société civile, accident, émigration justement clandestine, opposition, entreprise en difficulté, chômage. Diomaye, gis nga ko rek, poids pression bi nga xamante ni kon moom jiitu réew mi ngi ci, ak tamit gis nga ko frustration yoo xamante ni mën na ko développer ba tax ay yenn couche sociales yi dinañ ci ñëwaat sax, xam naa ak mesures yi gars yi jël ci wàllu suuf seek yu ni mel. Et puis Air Sénégal li fi nu waxtaanee démb, kon mbir mu wàcc na, dafa mel ni kon ki nga xamante ni moom mooy Alioune Badara Fall nekkatul ki jiite bi compagnie, Tidiane Ndiaye la ne kon moom moo nekk aux commandes, muy ay changement yoo xamante ni intervenir na. C'est justement mi ngi ñëw également ci li nga xamante ni rek mooy foncier beeg nouvelle mesure, conséquences yeeg désastre bi nga xamante ni kon mën na ko jur BTP, muy secteur bi nga xamante ni kon dogal yi kilifa yi jël ngir daal di suspendre lépp jëm kon ci ay mbiram suuf ci yenn zone yi fii ci Ndakaaru ak ba ci Mbour ak Saint-Louis, indi na ay jafe-jafe. Combat bu mag baa ngi nii diggante mbër mu mag mi ngi nii Ama Baldé bu Pikine ak ki nga xamante ni mooy Franc, ñoom ñoo war a bëre nag, ki ko tëgg moom mooy Alburax, dinañ ci ñëwaat.
Ñu ñëw ci enquête yéenekaay.
Waaw, mbiram suuf ba léegi rek, ah, dafa mel ni yéenekaay yëpp, mais bii bi nag zone bi xam nga ko baax ñey na ba muy délégation bi ñu dégg pôle urbain Diamniadio ak Lac Rose ak lu jëm ci zone boobu. Gis nga ko 2017 ba 2020, les graves révélations d'un audit la ko daal di tuddee, ndax ñaar ñi ñoo ko njëkk a jiite, muy Seydou Sy Sall, ba mu paree mu daal di jox ki nga xamante ni moom mooy Diène Farba Sarr. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat, ay opérateurs yoo xamante doivent 12 milliards de francs CFA, délégation bi nga xamante ni léegi mi ngi noonu, kon ñoom ñoo fa nekk. Et puis tamit dérive administrative financière, Diène Farba Sarr ak Seydou Sy Sall gi nga xamante ni kon ak ay irrégularité, yéenekaay bi ñëw na ci. Et puis réeroo mi nga am ba léegi diggante magistrat yi ak société civile ci ouverture ou pas du Conseil supérieur de la magistrature. Amara, gis nga ko mi boo sàgganu dana ñàkk digganteem ak Génération Foot, mooy li fi jaawoo doon jàngat barki démb.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Daan ñëwaat ci massacre Thiaroye 44, ministre bi ñu dénk, gis nga ko, intégration africaine ak affaires étrangères de Yacine Fall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Ngi noonu, le Sénégal change de camp, jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy peuple Sénégal léegi ñoom ñooy joxe seen version de l'histoire, dootuñu bàyyi di rek France moom ñuy def lu ko neex, jàppee mbir mi seen yëf, alors que africains yi ñoom ñoo ciy gën a ñàkk. Et puis nouvelle suspension construction ci Ndakaaru, l'État atterrit à Senghor, parce que aéroport Senghor ak lépp loo xamante ni kon zone boobu, ah, ak titre foncier ya fa nekk ak lotissement yi ak tur yu bëri, dana la ko bàyyee nga càmbat ko. Soxna Ngoné Ndoye moom mi ngi wax bu léegi ci lu mu xam muy mbiram immigration irrégulière.
Le Soleil yéenekaay.
Ñëw ci Falémé à l'agonie, muy fleuve ba nga xamante ni gis nga ko ma nga ca Kédougou yu ni mel, des fois mu polluer ak sax boo sàggunu tam exploitation or baag yu ni mel. Rapport scientifique bi ñu ngi alerte rek ci li nga xamante ni kon moom mooy ay tensions communautaires yu fa nekk te mën naa jur musiba. Et puis réforme du Conseil supérieur de la magistrature, débat bi ba léegi daal mi ngi ci, comme ni ñu ko waxee, entre magistrats yi nga xamante ni bëggul mu ubbeeku ak société civile ba ca bëgg a dugg, mel ni kon réeroo am.
Libération lu mu xëyee?
Libération daal di ñëwaat rek ci jafe-jafe bi nga xamante ni kon moo dox ci diggante actionnaire Abdoulaye Sylla contre les dirigeants de médias, muy groupe de presse boobu. Gis nga ko, face cachée du dossier, parquet bi saisir na li nga xamante ni kon mooy sûreté urbaine ngir ñu daal di ci ubbi enquête. Bu sukkandikoo ci journal bi, plainte bi nga xamante ni kon moom mi di Abdoulaye Sylla mi ngi ko jagleel Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, moom sax moo jiite, gis nga ko, Easy Holding. Abdoulaye mi ngi évoqué rek benn constitution en dehors de toute convention jëm ci kenn benn compte boo xamante ne na kon ñoom yëgun ko. La ca nekk toog nag toll na ci 850 536 917 francs CFA au profit kon de média rédacteur, muy beneen compte boo xamante gars yi dañ ko ubbi woon. Actionnaire de la société kon mi nga xamante ni mooy propriétaire bi ak tamit ña ca nekkoon muy Boubacar Diallo, DJ Boubs ak Mamadou Ndiaye. Mi ngi accusé kon cabinet bi kon di Karego commissaire kon daal di ne rek ay commissaire compte yoo xam ne dañoo nekk en complicité ak mbiram défaillance. Mais Mamadou Ibra Kane, gis nga ko démb ci Twitter sax, moom it am na loo xamante ni wax na ko ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Sylla. Dafa mel ni jàpp ni rek dafa bëgg a liquider groupe bi nga xamante ni mooy groupe de presse bi. Alassane Samba Diop également tontom mi ngi ci biir yéenekaay bi nga xamante ni kon ñëw nañ ci. Et puis les perspectives macroéconomiques sont favorables jëm kon ci Banque africaine de développement ak situation bi nga xamante ni Sénégal ci la nekk.
Tribune yéenekaay di mu xëyee.
Waaw, mi ngi ñëw ci drame immigration, gouvernement bi nga xamante ni gis nga ko responsable ak tamit passeurs yi, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy jël gone yi, di jël seen xaalis di leen yóbbu te duñ egg. Et puis Tidiane Ndiaye bi nga xamante ni kon finalement moom mooy nouveau directeur général bu compagnie bii di Air Sénégal.
Walf Quotidien.
Mi ngi ñëw ci ay délits yoo xamante yàgg nañ koo dégg fii ci Sénégal: offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État, terrorisme. Lu ni mel nag gis nga ko waa Pastef yi ak ñoom Sonko ak Diomaye yàgg nañ lañ ko toppee. Loi liberticide lu ko yenn kaay bi tuddee, toujours en vigueur, ndax kii dal na ci ko moom mi nga xamante ni kon moom mooy Ahmed Suzanne Camara. Et puis limogeage directeur général bu ONAS bi ngi mel ni signal fort la au ministre et DG bu sukkandiku journal bi. Et puis du jëm ci wàllu suuf si tamit, yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu.
Les Échos yéenekaay.
Yéen Les Échos daal di ñëwaat ci ñaari mbir mu li nga xamante ni mooy jafe-jafe bu am ci diggante ñaari kuréel yooyu kon muy GTA environnement ak ñi nga xamante ni gis nga ko ay UCG yu ni mel. L'état nag sauvé par la cour de cassation de Paris, ndax rek li nga xamante ñëw na ci première instance dañ ko laajoon moom état bi mu fay 7 milliards de francs CFA GTA environnement. Sanction bi nag ramené nañ ko ba 65 millions. À l'origine du conflit nag, benn jafe-jafe bu xamante ni kon diggante GTA environnement la ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy UCG ci droit d'attente bu Cadak-Car. Li nag gis nga ko, entente Cadak-Car yàgg nga koo dégg ci jamono ñoo doon mbiram mbalit meeg yu ni mel. Et puis daal di ñëwaat ci conclave, gis nga ko parti socialiste, Khalifa Sall kon mi ngi xool lekk naka lay def ba benn coalition bu mag a mag mu daal di koy samp, moom mi nga xamante ni bokkoon na ci élection yi. Suspension yi yéen kaay daal na ci ñëwaat. Et puis tamit benn marché boo xamante ni ministère de la santé la, ka fa nekkoon di Marie Khémesse Ndiaye, 368 millions de francs CFA la woon, wante nag marché bi gis nga ko gars yi dañ ko mujj kase. Et puis tamit ñëw ci Waly Diouf Bodiang mi nga xamante ni retiré na lépp lu jëm ci convention ak presse beeg milieu publicité, wante nag mi ngi engraissé, maanaam di jox xaalis benn xaritu promoteur, ba tax na kon port jub jubal jubanti amu fa nee na.
Ñu ñëw ci Bés bi le jour.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom moo jëm ci réaction à la sortie du premier ministre ji mbiram voile, maanaam ñi nga xamante ni muuru ñu tere woon leen a jàng ci yenn daara yi. Am na nag ay borom xam-xam yu ci yëkkati kàddu, gis nga ko rek Barthélémy Ndiaye, minorité bi nga xamante ni ñu ngi leen di minimiser kon apport ci li nga xamante ni mooy jam ñaajo beeg lépp lu jëm ci ay élection yu ni mel. Et puis tamit Philippe John moom it yëkkati na ci ay kàddu, l'association Mour Say Thier ak tamit waa CUSEMS Stone ñi ngi rafetlu lu mel ni kon gars yi déggoon ci DSCOS ñu nga ca terrain bi kon tere nañ lépp lu jëm kon ci ay opération foncière ci yenn bërëb fii ci Ndakaaru, distribution matériel agricole aussi, le régime déchire la liste de Macky Sall. Et puis Mbougar Sarr moom mi ngi wax rek ci li nga xamante ni mooy Diomaye ak Sonko, moom mi nga xamante ni nekkoon na fi Goncourt, nee na difficulté bi moom mooy liñ promettre moo bëri dig Sénégalais yi nag jëfe ko dina jafe trop, ba tax na kon moom mi am na ci xalaat.
Kon nekk ci xëtu yéenekaay bi.
Ma nga dem ca Mauritanie, ndax démb président ba daal dinay waat kii nag nekkoon deuxième ci élection ba di Biram Dah Abeid. Kon mi ngi jouer les troubles faits fi nga xamante ni mooy Ndakaaru, di contester élection wu kii di Ghazouani. Et puis tamit première épreuve diplomatique bu nga xamante ni mooy Diomaye, ndax dañ ne rek ñii di waa Ukraine gis nga ñi ngi soutenir séparatiste yu Mali yi, waa Kiev. Kon loolu nag la yéen kaay bi daal di wax, te président bi moom moo war a dox tànk jàmm diggante AES ak ñi nga xamante ni kon ñooy waa CEDEAO.
Vox Populi.
Lucili Boucher, benn nag yéen kaay nee na kon ab muus la boo xamante ni mi ngi rek dugg ci ay malaak yu ni mel, di fi wàllanteeg yu ni mel, ba tax na rek ñu ngi ko tuddee sax mouche de Libye. Mi ngi attaqué les animaux justement, mi ngi menacé population yi, ba tax na kon Sénégal ñu ngi ci alerte. Mesures yi nga xamante ni FAO également jël na ko yu ni mel, mi ngi ci yéen kaay bi. Et puis tamit gaz léegi tey Sénégal daal di ci jot, ba tax na kon yaakaar am na.
Source A.
Lii nag ma nga xew fële nga xamante ni moom mooy ca Kédougou, kër gi nga xamante ni mbiram or ak yu ni mel la ñuy exploité, muy Sabodala Gold Operation. Dafa mel ni kon jafe-jafe daal na fay am ba sax ñi gars yi liggéeyoon demun fenn. Et puis yéen kaay bi nag nee na kon am loolu tax na ñu ci bëri kon daal di rek Teranga Gold Operation ak société minière yi nga xamante ni kon ñi ngi fusionné wu ngir ñu mën a jubbanti lu ni mel. Et puis tamit bombe à retardement la yéen kaay bi tuddee opération foncière yi nga xamante ni suspendre na ko diggante Dakar, Thiès ak Saint-Louis. Détails yi kon mi ngi ci yéen kaay bi.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Le Témoin daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy mafia foncière bi, comme ni leen ko waxee, ak tamit nouvelle suspension d'opération foncière. Gis nga ko 11 zones daal di.
Concerné diggante Ndakaaru, Mbour ak Saint-Louis. Et puis tamit ñi nga xamante tamit ñoom ñoo yor wàllu suuf ci seen kilifa gaa ngi nii muy Ablaye Diagne, direction générale des impôts ci wàllu formalisation point et yu ni mel ak lañ ca def. Et puis tamit dinañ taxaw ci Pikine rendre hommage ki nga xamante mooy Kabirou Mbodj, soxna Diayna Ba, ancien député maire la, icône du Parti socialiste, dafa génn àdduna dem.
Ku nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Sud.
Waaw, mi ngi rek état bi nga xamante ni mi ngi balayer le chemin jëm kon ci rentrée scolaire 2024 2025 ngir jàmm daal di am ak rencontre yi ci am ak diggante gouvernement bi ak syndicat d'enseignants ak tous les acteurs de l'éducation. Le ministre est là. Et puis tamit Mbagnick Ndiaye ak Yves Boris ba ci Sali Sarr, ñoom ils entrent en liste des ay athlètes sénégalais fa la nga xamante ni kon moom moo ci Jeux yu Paris.
Record yéenekaay Groupe Futurs Médias.
Ismaïla dem na, jóge na Marseille, kon ma nga ca Crystal Palace. Nee na dina liggéey bu baax a baax ci terrain bi ak ci biti terrain bi ngir mu mën a nekk ci forme, ndax saison bu compliqué le football fa la nga xamante ni moom mooy ca Marseille. Benn yoon la fa def sax moom daal di dem. Gone gii moom gis nga ko rek muy Crépin Jacob Ñaxate. Kon Sénégal am na ñeenti lions yoo xamante ni kon nee na ñu ngay football fële ca Monaco, ndax Lamine Camara mi moom moo leen doon fekki. Jeux olympiques yaa ngi noonu. Kon gis nga ko, quart de finale électrique diggante France ak Argentine. Et puis tamit gis nga ko, Teddy Riner sur la route de Mbagnick. Ah, Mbagnick bu jógee fii dafa mel ni kon Teddy Riner. Ah waaw, Mbagnick dafa faale Riner. Riner.
Riner nga wax de.
Waaw.
Ñu ñëw ci stade yéenekaay.
Mbagnick.
Faut pas perturber le président. Stade yéenekaay.
Mbagnick dina ko yanu daan ci suuf. Waaw, ñii kii tamit doomu Sénégal baa ngi noonu, gis nga ko rek, moom mi nga xamante ne mooy Mikayil Faye, ma ngay football ca Barcelone ak Vinicius Junior. Dafa mel ni ab match amical la seen classico ba nga xamante nag bu doon dëgg la moom dana gën a tàng. Xam naa dañuy waajal saison. Maroc aussi mën naa sigil Afrique, muy Maroc Égypte ci wàllu rek li nga xamante ni mooy qualification ci football bi jëm ci quart de finale yi fa li nga xamante ni kon moom mooy ca JO yu Paris. Maa ngi leen ko doon wax sànq, muy Yves Boris a ngi nii di joow gaal gi, moom it dina ñëwaat tey ginnaaw sax ba mu perte finale bi. Mbagnick Ndiaye la même chose ak athlète bi di Sali Sarr. Ousmane Thian Sarr moom nag mu ngi ca Fédération sénégalaise de football. Nee na maître Augustin Senghor mën naa représenté wu ci wàllu rek xëy na jiite boobee fédération.
Ñu jeexalee ak sunu lamb.
Waaw, ak derby baa ngi nii, Pikine ak Parcelles Assainies li nga xamante ni rek mooy yow Parcelles nga dëkk.
Est-ce que duñ ko commencé léegi derby bi?
Pikine ci kaw, Parcelles ci suuf.
Parcelles ci kaw, Pikine ci suuf.
Waaw.